Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amati mbégte saa su nekk rek janoo ak yéen seen émission Public Soir. Comme niñ koy defee, dalal kàngam yu am solo, waxtaane actualité réew mi. Bokk na si actualité boobee voyage bu njiitu réew mi wala bokk tournée économique njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, si diwaan bu Casamance. Des na si ñëw bu baax a baax, mais itam lu soxal campagne précoce bi si yenn parti politique yi gannaaw coalition Diomaye Président. Wàllum politico judiciaire itam, dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr, waaye duñ fàtte itam dossier bu Madiambal Diagne, des na si ñëw bu baax a baax. Ak itam lu soxal yittey askan wi muy priorité si jamono joojee, am yenn yu ñu wàññi, ay annonce itam def te ko jëmale si wàllum dund gi, notamment ceeb bi, des na si ñëw bu baax a baax. Tey mbokk yi, ñu am mbégte di si dalal ñaari kàngam yoo xamante ne nii itam daañu waxtaane wàllum étudiants yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ doon jànkoonteel ay weer wala bokk ay bés si ginnaaw, gannaaw accalmie bi nga xamante ne nii am na si. Ñu nekk ñoo xamante ni ñoom la ñuy dalal tey, di Aliou Sow, nekk président des étudiants si parti bu Modou Diagne Fada, LDR Yeesal. Aliou, amati mbégte dalal la, bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy suivre.
Abdou Aziz, maa ngi lay fay. Di nuyu mon frère, mooy ki ma bokkal plateau bi. Di nuyu waa Public SN. Mais également di nuyu waa LDR Yeesal. Plus particulièrement sama président Modou Diagne Fada. Di ko di profito ci occasion bi di ko remercier ci tàbb gi ma tàbb comme coordonnateur des étudiants pour suñu jiital, pour doxal suñu projet commun. Donc loolu c'est un honneur pour man. Donc maa ngi ko ci remercier. Ma di ci remercier waa LDR Yeesal yëpp. Di nuyu waa Public SN yëpp. Jërëjëf Abdou.
Merci beaucoup. Waa régie am na lu ma leen envoyé. Naka noonu itam Idi Gaye Sow, moom itam di militer si mouvement bu Sénégal bi ñu bokk bu Barthélémy Dias. Amati mbégte yow it Idi, bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy suivre si plateforme digitale yi.
Waaw, bon Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama frère Aliou Sow. Di amaat mbégte rek bu mag a mag a mag vraiment toog ci sa plateau bu mag bi. Di jaare noonu rek di nuyu suñu waa mouvement, di ci jiital le président Barthélémy Dias. Di nuyu l'ensemble des téléspectateurs. Waaye bon, dama bëggoon nga may ma rek ma am ko ma jaale, parce que fan yi dañoo dégg ne dafa am benn jeune sénégalais patriote bi nga xamante ni dañoo jël bakkanam fële ca France. Yàlla def nag ma xamante ak famille am. Parce que am naa suñ benn copine bi ñuy wax Daaru Taal. Moom cousin am la. D'ailleurs après ba papa ji duggalee poste bi sax, si laay doog a xam ne ndekete xam naa waa famille am, xaw ma ko directement mais xam naa famille am. Donc di wax ne rek bon, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Di regretter tamit vraiment li nga xamante ni mu ngi nekk di xew suñu dëkk bi. Politique idéologie la. Politique xam-xam la, politique dialogue la. Voilà, donc di wax ne rek yi moom nekkul ay pratiques yoo xamante ni daan nañ ko gis fii Sénégal. Donc ñu bàyyi ci xel rek. Ba yu mel nii daal ba ñoo dalati quoi. Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup. Vraiment am di leen ñaanal bu baax ñoom ñëpp, ah yàlla xaar leen arjana. Mu nekk tiis yu métti yoo xam ne am na si week-end bi, ah par rapport ak ñu faat kooku ñu faat si diwaan bu France. Li ko jiitu keneen ki nga xamante ni faatoon nañ ko, waaye itam gis nañ drame bi nga xamante ne ni am na, mu di drame familial, koo xamante ni dafa faat soxnaam si pistolet bu mu doon essayé. Waaye aussi lu soxal itam 200 francs boole ñaari xale bañ jamante ñàkk seen bakkan, ñu kenn ki itam di ñaan suñu borom yeesal yërmande seen kaw te jéggal leen.
Allahumma amiin.
Voilà, kon mbokk yi, ñu war a commencer débat bi, faaw ñu waxtaane wàllum étudiants yi. Aliou, par rapport ak revendication yi nga xamante ni moom lañ doon def récemment, mu mel ne accalmie am na, ndax loolu dafay firndeel ne ab juboo am na diggante ak autorités yi wala?
Waaw Abdou Aziz, maa ngi lay remercier waat. Waaw, dëgg la de, temps yi ci gannaaw moom amoon na benn affrontement bu amoon diggante étudiants yi ak force de l'ordre ci presque ci université yu Sénégal yëpp la. Donc loolu nag li ko indi woon mooy que étudiant moom, xam nga, amut lenn loo xam ne am na ko lu dul boursam. Parce que bourse ci la étudiant di suturloo. Maanaam bourse du privilège. Bourse da di loo xam ne moom moo lay permettre à ce que nga mën a Def li nga xam ne moom moo la indi ci université bi, mooy jàng. Ci bourse bi ci ngay jënd ay documents. Ci bourse bi ci ngay jënd ay ticket de restauration. Ci bourse bi ci ngay def say déplacement yu sew sewaan. Donc loolu nag boo ñëwee, parce que dafa am ñenn ñi aussi li ñuy réeree mbir tuuti, damay gis ñu ci bëri di ci kii. Université, booy ñëw première année université, néew na ñuy ñëw université première année ñu am bourse. Maanaam bourse bi du ñëpp ñoo koy am, ñu néew la, maanaam peut-être ay à peu près 10 % wala 5 % ñoom ñoo ñëw première année am bourse. Donc dañ lay obligé ñu ne la tant que validé woo deuxième année, duñ la doo am bourse.
Doo am bourse.
Donc ñenn ñi dañuy dem di fanaan ci amphi, ñii di tëdd ci couloir yi, parce que condition université, condition campus social, ñun ñëpp xam nañ ko. Logement jafe na fa. Ñu ci bëri dañuy jóge ci dëkk yu sori, amuñ fi ay mbokk. Donc dañuy obligé di dem di fanaan ci couloir yi, ñii di fanaan ci amphi. Donc ñooñu bu ñu reyee seen bopp ba Yàlla def ñu valider seen année, nga xam ne li yoon teg ne li ñoom ñoo ko moom, jot nañ ci, mooy seen bourse. Donc ay la yéwén dañ leen ko war a jox.
Dañ leen ko war a jox.
Mais nga téye bourse étudiant, autorités yi, député yi, ministres yi, DG yi, amul kenn ku ci am retard de paiement. Étudiant amul dara, nga téye bourse am 13 mois, nga bloqué bourse étudiant. Donc loolu moom moo indi woon xuloo diggante étudiants yi ak état bi. Bon, mais nag waxtaan am na ci et étudiants yi aussi am nañu benn preuve de responsabilité ba biñ leen proposé fay par étape. Donc ñu nangu ko parce que dëkk bi aussi ñun ñëpp ñoo ko moom. Nangu nañ ko, accepté nañ ko pour le moment, mais ça ne veut pas dire que ñàkk nañ combat bi ñuy xeex. Non, per ñàkkuñ combat bi. C'est parce que rek Waaw, non, xam nga li ñu moom moom, ñun ñoo ko moom.
Te da ngeen fas yéene continuer ci combat bi.
Étudiant bourse am moom moo ko moom. Donc buñ fayee étudiants yi, université dana continuer nekk ci jàmm. Buñ fayut étudiants yi nag, ah, nit ñi nag, ñun nag danañ wàccaat ci terrain bi.
Jaamaarloo am. Parfois dañ naan yéen souvent seeni wax dañuy dégg ngeen naan bourse du ñëpp a ko am, am na ñu ko amul. Déggoon nañ fi itam ñu naan dañu war a organiser waat yëf yi. Ndax loolu nekkul benn amalgame bu autorité yi di def par rapport ak ñi war a jot bourse ak ñi ko war a jot?
Waaw, bourse, comme ni ma la ko waxee, du ñëpp ñoo ko am. Parce que boo ñëwee première année doo am bourse presque. Maanaam ñu ci néew, dafa am benn moyenne boo xam ne moom lañ lay laaj, environ 10 10 70, je sais pas, 10 60. Boo ko amut doo am bourse. Donc boo ñëwee première année amoo bourse, da ngay valider ba dem deuxième année. Boo demee deuxième année, da ngay toog 6 mois ñu soog la rappel sa première année ak deuxième année bi.
Très bien.
Donc boo demee ba L3 aussi, ba valider sa L3, presque amoo bourse. Donc bourse yi, étudiants yi presque daanaka, maanaam période bi ñuy am bourse, période bu néew la. Donc loolu nag, état bi vraiment daf cee war a góorgóorlu ba dimbali étudiants yi vraiment ba saafara loolu.
saafara ko, jàppale leen. Très
Voilà, c'est ça, vraiment war nañ cee góorgóorlu ba ngir Yàlla rek dimbali étudiants yi, parce que gis nañ ay député aussi taxaw fële Assemblée nationale di Di comparer Sénégal ak Canada.
Daa mel ne loolu moo gën a taal sax. Sénégal Canada,
Bon, naan nañ wàññi bourse étudiants yi, alors que moom évoqué wut salaire bi muy fayeeku. Moom bi mu waxee nañ wàññi bourse étudiants yi, waroon naa wax: man nag sama salaire dagg naa ci temps. Am ay volontaires yu jóg aussi, mais nañ dagg bourse étudiants yi. Bourse étudiants yi, li ñuy souffrir rek dafa doy, parce que njàng Sénégal dafa métti.
Très bien.
Conditions yi baaxuñ. Nit ñi bëri nañ. Des fois da ngay dem ci amphi, fekk classe amphi fees, doo am foo taxaw, da ngay mujj di yurnu ci fenêtre yi. Donc rang yi, restaurant yi métti na. Donc ñooñu boo leen yërëmut vraiment, gumba moom boo koy saraxu rek bàyyi ko yelwaanam.
Très bien, am na solo. Ayca Idi, par rapport ak revendication yi ni mel, mu nekk ay front yoo xamante ne nii amoon na si, ndax tey lii yëpp li amoon, bu fekkoon commencé woon nañ waxtaan, dinañ si yegg, parce que am na ay casse, am na aussi ay blessés et tout ça.
Waaw, bon, en fait, xam nga étudiants yi moom, comme ni ko sama waa ji waxee léegi, mosuñu perte combat. Xam nga, te loolu moom ñun dañ ko gëm nekk ci. Même bu fekkee ne ay waxtaan am na instant yi, accalmie am na, tout ça, mais li ñu war a xam rek mooy que ni bourse du faveur, droit la. Maanaam am na ñu bëri ñu comprendre, notamment député yi ngay cité léegi léegi.
Pour ñoom jàpp nañ ne par exemple peut-être bourse bi ñuy jox étudiants yi faveur la, benn faveur bi nga xamante ni dañ leen koy jox, mais c'est pas ça, parce que tey da ngay gis ay cas yu bëri yi nga xamante ni des fois da ngay nemmeeku ay affaires yu bëri yi nga xamante ni ci biir campus bi, ay nit du souffrir, ay nit duñu am lu ñu jëndee seen ticket. Loolu bu ñu la ko waxee, yow mi nga xam ne dañuy fay sa salaire, maanaam doo ko mën a gëm quoi, wala yow mi nga xamante ni peut-être jaaroo UCAD, wala yow mi nga xamante ni jàngoo université publique Sénégal. Donc loolu moo waral désinformation bi bëri, parce que am na ñu bëri dañu naan no étudiants yi dañoo yabaate, jàng moo leen yóbbu, du bourse moo leen yóbbu. Mais bourse bu amul, jàng mënul am, parce que bu boo lekkul doo jàng. Li ngay jëndee say fascicule, fan nga koy amee? Ci bourse bi ñu la koy jox. Parce que gis nga, dinaa la wax benn affaire: société sénégalaise dafa am nu mu bindoo. Maanaam yow boo amee bac rek, déjà say parents jàpp nañ ne réussir nga. Donc à partir de ce moment yow mënatoo ñaan kenn, mënatoo laaj kenn.
Kersa bi dafay dugg diggante ñaan sa parent ak defal sa bopp.
C'est ça. Donc instant boobu noonu da ngay mature. Maanaam maturité boobu nag du la permettre ngay dem di ñaan wala di solliciter quiconque. Donc instant boobu noonu nag moo tax état bi réfléchir ci loolu ba mën a joxe bourse yi, parce que ñoom xam lu tax ñi nekk lycée du ñu am ay bourse, c'est parce que xam nañ ñu période yooyu nekkul ay période yi nga xamante nit ki dafay mature, dafay jël bëgg a jël indépendance, dafay moom boppam. Mais pourquoi am na tey ay jigéen yi nga xam ne dañuy nekk ci biir université bi, te pourtant jigéen nga mën ne kii jigéen nga mën nga ko mën na ñaan, amul problème. Mais dañuy am problème pour woo seeni parents ñaan leen.
C'est vrai.
Loolu du question situation bi say parents nekk wala leneen, mais yow si sa psychologie la, maanaam si sa maturité moo la ko dul permettre. Te dafay am affaire yu bëri yu nga xamante ni tey bu ñu la ko waxee, man leer na ma ne Aziz, yow tey boo demoon ci campus bi nii may wax yow, nga dugg ci jardin bi toog, dina am ko la côtoyer ne grand, doo ma may 100 francs mu jël ticket.
Justement.
Mais loolu tant que dundoo ko mënoo ko xam. Donc bourse yi nañ ko joxe. Instant Ñu bañ ko xeeb.
Te bañ koo xeeb aussi.
Problème bi mooy lan? Problème bi sax daanaka du problème bourse yi, problème rappel yi la.
Rappel yooyu.
Parce que rappel master 1 yi ak master 2 yi moo indi problème. Mais rappel yi nga xamante ne L2 yi waroon nañ ko jot, ñoom jot nañ ko. Comme sama copain li mu wax léegi, L1 yi en général boo amul moyenne 10 jëm kaw doo am bourse. Donc ñu ci bëri daanaka ci L2 bi la ñuy amee, ñooñu jot nañ seen rappel. Gis nga moo taxoon ne état bi dafa doon jouer avec la communication. Gis nga ba gars yi commencé taal, da ngay gis ministre bi dafa dem assemblée mu ne non, fii ak le 5 dinañ fay bourse yi. Mais du loolu mooy problème bi. Xam nga bañ ko waxee, man damay gis ay maire di woote naan non, yam leen comme que nee na ñu fay bourse, mais du loolu mooy problème bi. État moo doon jouer ak opinion bi. Maanaam instant yooyu noonu bëgg nañ xamal.
C'est-à-dire waxuñ li réalité bi.
Waxuñu lu xew.
Communiqué.
Parce que problème bi du gis nga du gën a garaaw ci leneen mooy beneen affaire. Gis nga instant yi L2 yi sax, am na ñoo xam ne jotuñu seen rappel, te pourtant génne nañ communiqué. Am na ñu jot, mais am na ñu jot.
Ba tey.
Instant yi chaque jour da ngay gis ay communiqué, ay ñi di revendiquer naan man sama rappel ba tey jotuma ko. C'est parce que dañu précipité affaire yi. Léegi ba mu jeexee, gars yi bañ demee laaj leen direction des bourses, dañ ne instant yi solde amatul, dafa jeex.
Dafa jeex.
Léegi ça veut dire que génne nañ communiqué, yàkkamti nañu pour jouer avec l'opinion, mais def nañu erreur, parce que am na la majeure partie des étudiants yoo xam ne jotuñu seen rappel L2, te L kii nu mu tudd, master 1 bi ñëwagul, master 2 bi ñëwagul. Instant yi ñu ngi waxtaan. Waxtaan bi nag dégg naa ci tamit ay menaces, ministre bi dem na du ñu menacer naan bu ngeen ko deful dinaa tëj université. Waaw, premier ministre aussi la même chose, mais ñun ñu ngi leen di xaar. Gis nga ñun am na ñu bëri nag ñu bëgg a dugg ci histoire bi, affaire des politiciens, bëgg daal di mais loolu ça ne marchera pas.
Mais est-ce que politique bi aussi ña ji ñëkkawul si yéen, Idi, wala amul ñu ko politiser si yéen? Parce que représentant collectif, représentant des amicales, muy collectif boobu noonu, gis nañ leen biñ demee, ñenn ñi ñu ne wéer nañ sax ngànnaay, mais ñu bëri dañu fustiger woon le fait que mu communiquer ni mu maanaam dañ fi nekkal seen bopp. Est-ce que aussi amul tuuti benn désaccord bu am entre vous?
Non, désaccord amut. Encore une fois, désaccord du mës a am ci biir étudiants yi. Xam nañu tey collectif bi ñu am, collectif bu responsable la. Des fois nag yooyu du ñàkk nga dégg koo xamante ne xëy na xamul saa lu ñuy xeex. Des fois di nga dégg koo xam ne L2 lay def, naan la non politique nag, parce que comprendre la xew. Loolu lay réalité bi. Donc actuellement ni politiciens yi ni ñu génn ci histoire bi. Ñun lii dinañ ko jouer suñu bopp. Xam nga étudiant moom kenn ku nekk am na foofaat, mais lii ni suñu combat la ñun. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, ñu xeex ko. Ñiy menacé nag, ñooñu seen tontu am na ñu bëri ñu naan noo yéen étudiants yi tàppet ngeen parce que premier ministre menacé na leen wax, mais loolu waxam amagul. Instant yi jox nañ leen benn ultimatum. Ñu ngi toog di xaar.
Très bien.
Voilà, loolu daal moo amoon.
Ali, est-ce que bett na la wala?
Ce régime ak ay mouvement yoo xam ne am na si revendication des bourses.
Waa.
Mu nekk ñoo xam ne bokk nañ bu baax a baax si ñi tax ñu accéder au pouvoir.
Waa Abdou Aziz. Am lu ma kii tuuti rek ci par rapport ak collectif bi. Gis nga étudiant moom. Étudiant, maanaam étudiant yi, kii mën naa far fii, kii far fii, kii far fii, mais gis nga intérêt étudiant bu taxawee, duñu xool man ci parti bi laa bokk wala ci mouvement bi laa bokk. Li koy firndeel mooy collectif bi, ñi fa nekk amul kenn ku bokk ak sa morom coloration politique. Mais xeex bu jotee moom pour intérêt étudiant, ñoom ñëpp dañuy taxaw. Bon, mbir moo gis nag dafay am ay défaillants, loolu mënu cee ñàkk. Te li ngay wax noonu am na ci. Maanaam am na ay défaillants yoo xam ne muy loolu, mais loolu maanaam majorité bi duñ bàyyi loolu jàll. Donc étudiants yi, li nga wax, déception am, déception bu rëy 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 lañ am ci régime bi, parce que man ñi ma bokkaloon chambre daaw, mooy pavillon A, ñi ci gën a bëri waa Pastef lañ. Donc ñoom liñ doon xaar ci régime bi mooy à ce que ñii buñ accéder au pouvoir, mooy améliorer la condition de vie des étudiants, mooy mettre aux étudiants
Mais yokk nag, xam naa moom du mën a nekk, parce que nag daanaka yëpp lañ wàññi. Est-ce que kon foofu noonu bu dee yokk nga fa doon xalaati, du nax sa bopp?
Waaw, loolu fa laay ñëw. Maanaam ñoom dañ doon xaar à ce que maanaam régime bi mettre étudiants yi dans des conditions optimales. Maanaam ñoom loolu lañ doon xaar ci régime bi. Et malheureusement c'est le contraire moom moo am, parce que nga ñëw ak étudiants yi, combat bi ñu xeex, parce que booy xool tey maanaam li tax régime bi gën a accéder au pouvoir, mais combat bi étudiants yi ñoom ñoo ko porté woon. Donc régime bi dafa trahir étudiants yi, il faut le dire. Maanaam régime bi dafa trahir étudiants yi. Ay étudiants xeex guddi ak bëccëg, porté combat yi. Foofu moo nekkoon centre xeex bi, maanaam UCAD moom moo nekkoon centre bi. Mais ñooñu, ngir Yàlla, boo yéegee.
Mais am na étudiants yoo xam ne nag ba tey ñoom, donte ñu ngi xeex li ñuy xeex, mais dañ jàpp que ne lii moom yëfu étudiant la, pas yëfu politique. Ba tey
yëfu étudiant la, yëfu étudiant la. Mais gis nga li xew université gii, li xew université bii, perdre noo la, ñàkk nañ ci poids bu rëy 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 rëy, parce que damay toog ak ay boy yoo xam ne ci régime bi lañ bokk. Ñoom pare nañ ci régime bi.
Ah loolu.
Bëri na ci di dagg seeni bracelet di ko sànni, parce que étudiant amul lu dul boursam. Boo ko laalee, laal nga léppam. Donc ñun duñu topp politicien ba vraiment di lor suñuy mbokk étudiant. Moo tax affaire étudiant boo ko laalee rek, ak foo mën a féete ak foo mën a far rek, ñun moom dañuy jóg jàkkaarloo ak yow.
Du baax. Am na solo. Mu ne su naa ñàkk a wax, je rappelle que vous êtes tous des étudiants, wala boog nous sommes tous des étudiants. Tournée bu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si diwaan bu Casamance, Aliou, mu nekk tournée boo xamante ne nii si wàllum économie la. Liñ si nëbb nag bëri na, c'est-à-dire fi mu war a dem, itinéraire bi ak aussi presse bi. Am na sax ñoo xamante ni seenub liggéey xaw na jafe lool par rapport ak ni ñu respecté xëy na protocole bi, dëgëral yëf yi dans tout ça. D'abord, ndax jàpp nga ne visite bi wuute na ak yi fi président Macky Sall doon def, muy visite économique yoo xam ne visite politique lañ ko doon tuddee?
Waaw Abdou Aziz, maa ngi lay jaajëfalaat. Bon, président de la République, bon, dafay maanaam yoon la a Bu toogee ba benn moment mu dem wër dëkk bi, dem defi tournée économique.
mu wër dëkk.
Mais tournée économique aussi, ci li ma jàpp, booy dem di defi tournée économique, da nga war a ànd ak ay nit ñoo xam ne c'est des hommes d'affaires. Maanaam homme d'affaires, maanaam président de la République buy def tournée économique, da nga war a di ànd ak ay hommes d'affaires.
Homme d'affaires.
Homme d'affaires mooy comme les Serigne Mboup par exemple. Waaw, maanaam ñi nga xam ne ñoom ci économie bi la ñuy liggéey. Alors, mais ni ñu gisee tournée bi, loolu amu ci. Maanaam man ni ma ko mën a tuddee, tournée politique la.
Déet waay.
Tournée bi du tournée économie, parce que mënoo nekk di tournée économie, dëkk bi xam nga ni situation bi dafa métti. Nit ñi presque amatuñ lu ñuy dundee. Nit ñi tey bëri na ñoo xam ne tey bàyyi nañ njàng, bàyyi nañ école, c'est parce que Amatuñ maanaam les moyens yoo xam ne moom la ñu doon jàngee. Donc dëkk bi métti na ba fu métti waay yem. Tournée bi nag, li ma ciy wax rek mooy que tournée politique la, comme ni ma ko waxee sànq. Parce que
Mais pourquoi saa yu président génnee rek, depuis président Macky Sall, ah, buy def tournée, ñu ne tournée politique?
Parce que dama xam ne, xam nga Casamance aussi. Casamance ñetti région la, je crois, xaw ma quatre. Mooy Ziguinchor, Kolda, Sédhiou. Waa, trois la. Donc man dama jàpp ne 5 jours, c'est trop pour nga tourner ci Casamance.
Dafa bëri.
Dafa ne dafa bëri. Mais
Ah, mais Casamance aussi yaatu na de.
Casamance yaatu na, mais dafa bëri. Président fépp foo xam ne war na dafay def 5 jours.
Si xaalis bi ñu fay
Dafa bëri ci xaalis, waaw, dafa bëri ci xaalis.
Si temps bi président di def foofu noonu.
Maanaam dafa bëri ci xaalis bi muy dépensé foofu. Mais également dafa bëri ci li muy tardel ci dëkk bi. Maanaam nit ñi dañoo, dëkk bi dafa nekk ci situation. Maanaam nit ñi waruñu jël 5 jours dem di def ay tournée politique. Maanaam dëkk bi ci liggéey la ñu toll. Toll wuñ di ay folklore. Ci dëkk bi ci liggéey la ñu toll.
Mais dans tout ça gisuñ ko fa, ah, folklore bi sax moom la ñu bëri ne daf nemmeekuñ ko bu baax.
Waaw, folklore bi nag.
Moom xanaa au moins am na changement par rapport ak kii daanam wala?
Waaw, folklore moom mënu faa am parce que ñoom seen i biir la, ñoom seen i biir, ñoom ñooy jote seen i biir, ñoom ñooy xeex, ñoom waa nguur gi. Ñoom waa nguur gi. Ñoom ñooy xeex seen i biir. Moo tax président mënut am folklore foofu.
Pourtant le premier ministre waxoon na nañ ko tatagal, dalal ko, waaw, mais gisuñ yooyu daal.
Waaw, loolu lañ dégg, mais premier ministre moom, bon, ñun ñëpp fii lañ nekk, fii la ñu fekk. Saa yu doon woote, muy woote pour woote, woote laa wax de, woote.
Woote ses militants.
Waaw, woote ses militants. Nit ñi danañ wuyu si. Bon, dama xamu nag woote bi lan moo tax militants yi ñëwuñ wuyu si président Bassirou Diomaye Faye. Waaw, loolu moom question bu ma jaaxal la.
Jaaxal.
Premier ministre woote na à ce que ñu dalal président Bassirou Diomaye Faye, mais nit ñi génnuñ. Donc loolu moom jaaxal na ma trop ci woote bi.
Très bien, am na solo. Acca Idi, par rapport ak tournée économique bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, teel na wala teelul par rapport ak presque 2 ans yi nga xam ne def na ko si pouvoir bi, mais aussi ni mu amee, comme li Aliou di wax nii, tertu bi daanaka amul, ndax loolu promesse boo xam ne dañu ko dig tenir la wala? Parce que ñoom dañ ne woon lépp luy mbumbaay ak ay folklore yooyu noonu bëgguñ ko, transparence lañ bëgg. Ndax tey dañu yegg foofu wala dafa nekk beneen menace boo xamante aussi tegu na par rapport ak le premier ministre ak le président?
Waaw, bon, en fait man moom, nu mu tuddati, tournée économique bi, li ma ci mën a wax mooy yéex na koo def pour man, su may analyser, parce que président Diomaye Faye, ni mu ñëwee ci pouvoir bokkul ak yeneen président yi. Loolu tamit il faut nit ñi xam ko, parce que président dafa ñëw xamul Sénégal. Dafa ñëw te jaaru ci benn poste bu ko doon permettre mu découvrir dëkk bi, xam Sénégal. Donc man jàpp naa ne li nekkoon logique mooy ba mu ñëwee, 6 mois après dafa waroon def tournée économique, xam dëkk bi, xamanteeg tamit waa dëkk bi, dem saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, xam seeni problème, ñoom ñu jox ko seeni problème ak seeni solution. Gis nga président Macky Sall, boo liiree livre am bi mu bind, L'Afrique au cœur, mu ngi ko ciy wax. Maanaam ba ko Ablaye Wade dàkkee, automatiquement lan la def? Dafa dem dugg ci biir dëkk bi, découvrir ay villages yi nga xamante ne mu ngi wax, mu ngi expliquer ne bu ko Ablaye Wade dàqul woon du ko mës a découvrir. Kon ñooñu lu mu leen defal du leen ko mës a defal, parce que lu tax mu defal leen ko, dafa dem nekk fa en tant que, dem fa en tant que opposition, opposant, gis fa lu yéeme, gis maanaam gars yi précarité bi ñu nekk ak seen niveau de vie bi nu mu difficile. Moo tax dafa ñëw rek commencé teg ay plan, jël électricité ba dugal fa, def acte trois de la décentralisation, commencé décentraliser lépp. Loolu lu ko may parce que dafa def tournée, dem nit ñi xam leen, xamante ak ñoom. Donc président yéex na def tournée bi nii. Dès le début daf ko war a def. Mais nag fan la defee tournée bi? Ziguinchor, Casamance. Casamance dafa nekk benn lieu bu symbolique ci histoire du Sénégal, mu nekk tamit point bu stratégique ci Sénégal. Lu tax? Parce que Casamance, lu tax ñëpp di interroger wu di wax ci tournée bi ak Casamance ni mu ci commencé, dafa am ay interrogation yu bëri li ñuy ñu si war a poser. Pourquoi? Parce que ñëpp xam nañu Casamance zone bu am crise la.
Maanaam zone bu am ay tension la. Bu am ay tension presque lu ëpp 40 ans. Lu tax président décidé njëkkee foofu noonu? Lu tax président récemment da ngay gis muy rapproché wu généraux yi, militaire bu tey boo xoolee, boo amee seetlu. Président tey
Discours bi sax tenir na si yooyu, ah, jàpp na ne ngànnaay moom dañ ko war a wéer éternellement quand même.
Voilà, donc mooy voilà, mooy jàngat boobu noonu rek. Maanaam tey boo xoolee président tey, xam nga déggoon nañ fa ne woone ay généraux di wax ak ñoom, gars yi di wax, mais loolu yëpp après dafa jeex rek, mu def ne day tàmbali Ziguinchor. Léegi nag histoire du Ziguinchor dafa am solo, man je pense nit ñi di ko rappeler pour génération yi nga xamante ne dañuy ñëw ñu xam, parce que loolu boo ko comprendre rek, da ngay xam automatiquement lu tax président bi ci xam-xam, ci science politique, lu tax président bi bëgg a njëkkee foofu noonu ak crise bi fi am, parce que ñu bëri dañuy dégg crise Casamance, mais ñu bëri comprendre.
Comprendre.
Voilà, léegi nag bon, da nga may ma def benn résumé bu ndaw.
Allez-y, way.
Tamit moo wax ci président, xam nga Diomaye, yaa ngi wax ci discours bi mu def. Maanaam ba mu ñëwee daf ne plan Diomaye Casamance. Plan Diomaye boobu noonu, président bu fi ñëw am na lu mu ci def. Moom nag lan la ci fas yéenee def, ñu ngi koy xaar, mais gisaguñ dara, benn jéego bu mu fa def par rapport ak ñi nga xamante ni jàll nañ. Léegi boo expliquer kenn ku nekk li mu ci def rek, après moom bu dee di nga am perception moom lan la ci war a def ak ban taxawaay la ci war a am. Casamance depuis 1947 dafa am tension bi fa nekk, parce que am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne maanaam indépendantiste yi, MFDC yi, dañoo jug app ci indépendance, mais ñoom avant indépendance lañ leen jug, parce que dès 1947 ñoom déjà commencé woon nañu organiser wu di réclamer seen indépendance. Lu tax loolu? Parce que Ziguinchor ak Casamance tey, région yi nekk ci Sénégal yépp, tubaab bi réussir na changer leen, nangu seen culture ba mu des ñoom, parce que ñoom tey boo xoolee dafa nekk lieu boo xamante ni non seulement tourisme dafay dox, économie dafay dox, mais culture surtout. Waa Casamançais yi dañoo am fierté ci seen bopp. Moo tax gis nga ba tey seen culture kenn mënu ko changer. Tey da ngay dem Fuuta, da ngay gis ne pratiquement li nga fay gis ci culture pël du bëri, mais Casamance même fii nii tey boo leen gisee seen i programme dañuy habillé. Sa keroog ba Ousmane Sonko ba mu wootee meeting, da nga gisee ba ñu ñoom dañu ñëw indaale seen culture.
Seen culture.
Donc loolu dafa am solo ci Casamance. Moo tax tey crise casamançaise bi nit ñi war ko comprendre, war ko xam, war a xam enjeu yi nga xamante ni mu ngi ci nekk. Léegi nag 1947 lañ commencé réclamer, amuñu ko, parce que instant yooyu noonu il faut, bon, mën nañu remonter en haut sax, mais comme que xam naa temps bi duñu ko permettre.
Duñu ko permettre.
Mais daal dama bëggoon rek nit ñi xam lu mu C'est bien avant l'indépendance lañu la gars yi commencé révolté wu, parce que ñoom ñooy raison bu njëkk a taxaw xeex ak tubaab bi, parce que fépp fu tubaab bi demoon am na réussite ba mu des Casamance.
C'est bien avant l'indépendance.
Loolu moo taxoon portugais yi ak français yi di ko xëccoo, parce que dañoo gis ne lieu bi fu mu nekk ak économie bi ak ressources yi nga xamante ni moom foofu, moo tax gars yi di ko doon xëccoo. Loolu lu ma ci bëgg a wax rek mooy crise bi dafa nekk crise boo xamante ni dañ ko war a jàpp au sérieux, régler ko, parce que Casamance boo ko dindee ci Sénégal dara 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 xëjatul. Léegi nag Senghor dafa ñëw 1960 di espérer loo Casamançais yi espoir, naan leen teg leen armes yi, kii leen, man dinaa leen jox seen indépendance. Donc dama la bëgg a expliquer rek bépp ban président yëpp, kenn ku ne ban rôle la ci am. Senghor moom loolu moo nekkoon rôle am ci mbir mi, di leen espérer loo, gars yi teg lépp toog di ko seetaan, mu leen di espérer loo, mu leen di espérer loo ba vers ay 1962 quelque ci la gars yi nag commencé jóg jël arme bi. Mooy ba ñuy demee ci ambassade, pas ambassade, mais ba ñu demee ci gouvernance Ziguinchor, parce que instant Sénégal am na indépendance. Ziguinchor def nañ ko région. Ñoom nag ci lañ demee ci biir gouvernance bi, wàccee drapeau Sénégal, def seen drapeau. Fii la nag le problème bi commencé. À partir de jour boobu, parce que gars yi dañuy jël crise Casamançaise bi di ko di naan 1982 la commencé, mais depuis 1987 la commencé, non, 47 la commencé, mais 82 rek ci la problème bi commencé entre armée sénégalaise ak Casamançais yi ak MFDC, parce que jour boobu dañoo dem wàccee ko. Jour boobu Abbé Diamacoune moo jiite woon front bi. Après moom ci boppam dañ ko mujj teg loxo.
Très bien.
Léegi nag après moom ba mu Senghor demee, parce que mu ngi négocier di wax ak gars yi, di leen espérer, non non, bàyyi leen, dinaa leen jox, bàyyi leen, ba mu jóge fi. Ba Abdou Diouf ñëwee nag, moom lan moo nekkoon rôle am ci affaire bi? Mooy Abdou Diouf dafa ñëw fekk crise bi gën a tar, gars yi affaire yi di xeex xeex bu métti, mu ñëw nag ne moom du espérer loo gars yi, mais dafay négocier ak ñoom. Ay 94 mu toog ak ñoom Abbé Diamacoune, toog ak ñoom gars yi yëpp, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, commencé signer ay accord. Ki yore, ki nekkoon, ki jiite woon Jamra Jamra.
Jamra. À l'époque.
À l'époque. Kooku noonu moo dem, moo doon régler ak ba gars yi toog ak Abdou Diouf ba commencé signer protocole yooyu noonu pour jàmm am fa. Mais malheureusement affaire bi antuwul. Ablaye Wade moom, ba mu ñëwee 2001, moom tamit continuer même les mêmes négociations. Ablaye Wade demoon na sax ba réussir négociation yi. Mais Ablaye Wade, xam nga lan moo ko kale woon? Parce que dafa dem ba ci biir, Abbé Diamacoune ak Sidi Badji, ñoom ñaar ñu am problème, ñu am divergence. Ba ñu amee divergence nag, parce que Sidi Badji moom moo géré woon armée bi, moo géré woon ñi nga xamante ne ñoo yor ngànnaay. Mais Abbé Diamacoune moo yoroon, moo nekkoon président wu MFDC, parce que MFDC parti politique la woon avant tout, avant muy nekk kii. Léegi nag ñoom ñaar ñu am problème. Problème boobu nag, ñiy jaar fee, ñiy jaar fee, moo taxoon Ablaye Wade mënul woon régler problème. Dafa dem ba un moment sax gars yi dañ ko doon chantage, parce que waa ñee dañ doon dem di saccager ay kii, di ko woon naan ko dañu xiif ak léegi mu leen di yónnee xaalis, di ci def daj ci lu nekk. Mais rupture boobu moo amoon problème. Te instant boobu noonu tamit Yaya Jammeh mu ngi woon Gambie.
Gambie.
Gars yi foofu lañ doon jaaree arme yeeg, bon, ak problème Iran beeg loolu yëpp am ci. Macky Sall moom, ba mu ñëwee, mu joué ci rôle bu ama am solo, parce que Macky Sall moom, loo ko mën a bañal, xam nga ni wàllum stratégie moom kenn dàq ko ci Afrique. Ba mu ñëwee moom dafa comprendre que ni cette crise casamançaise, tant que Yaya Jammeh mu ngi continuer di nekk Gambie, tant que amuñu allié ak Guinée-Bissau, du mus a réglé wu. Parce que gars yi, voilà, bu ñu attaqué suñu militaires yi, saa yu ñu attaqué woon gars yi rek, dañuy daw dugg Gambie. Bois bi nekkoon Casamance tamit, Gambie lañ ko doon jaayale, di ko jël, di ko trafiqué. Yaya Jammeh taxawal fa benn entreprise, ci la doon amee alal ci bois boobu noonu. Léegi ressources yaa ngi dem, rebelle yaa ngi daw di dugg ci biir Guinée buñ leen gars yi kiiwee. Léegi nag mu ne ce qu'on va faire, c'est que on va éliminer Jammeh. Ci la taxawee nag temm xeex ak Yaya Jammeh, jël Adama Barrow teg ko. Ba mu tegee Adama Barrow, mu gisaat beneen faille bi mooy au niveau di Guinée Bissau, parce que Guinée, loolu moo tax sax ba tey ji demu président bi foofu xaw ma jaaxal, parce que ak situation politique bi ñu am ak Guinée, Guinée Bissau instant yooyu noonu, gars yi tamit dañ doon replier di dugg foofu noonu. Macky Sall jël booyam Umbaalo dugal foofu, jàppale ko ba mu doon président, jàppal Adama Barrow, ñu daal di tëj gars yi. Moo taxoon naa 2022 nga dégg ne militaires yi jàppoon nañu, nangu woon nañu, maanaam éliminé nañu ba jël seen base yi, détruire lépp, ba jël gars yi nga xamante ne ñoo dawoon seen i village, indi ko. Muy état bu ama am solo ci histoire politique bu Sénégal, surtout nag ci crise Casamance, la crise casamançaise. Donc stratégie boobu moo permettre tey Sénégal mu affaiblir les indépendants, parce que gars yi dañuy wax rebelle, mais ce ne sont pas des rebelles, ce sont des indépendantistes. Ñuy rebelle mooy ñi nga xam ne ñoo doon saccager ay Auchan, mais ce sont des indépendantistes. Ñooñu noonu, indépendantistes yooyu noonu, ci la ñu toogee nag nangu dialogue ak Macky Sall, parce que instant yu nag xam nañ Macky Sall domine leen, tëj na leen, jàpp na leen. Macky Sall daf ko def ba pare nag toog di leen seetaan, parce que xam na ni à ce moment là amatuñu benn issue, fale leen attaqué. Xam nga loolu c'est stratégie la. Léegi nag Diomaye, il est là, man maa ngi xaar fi nga xamante ni foofu la. Bon, moom stratégie am lu war a yomb la, parce que actuellement nii bu toppee tànk président Macky Sall ni mu defee woon, je crois que da ciy génn, parce que d'autant plus que instant yi nii Gambie ay alliés lañ. Problème bi mooy avec Guinée Bissau. Guinée Bissau nag instant yi moom moo war a xool naka lay def ba régler problème boobu noonu. Bu xasee ba régler problème boobu rek, après Casamance dafay am jàmm. Mais problème bu loolu bu ko échappé nag, loolu nag leneen lay doon, te ñaanuñ Yàlla yegg ci foofu noonu.
Merci beaucoup. En tout cas am na solo vraiment histoire boobu noonu. Aliou, par rapport ak visite bi, buñ si ñëwaatee, le président de la République dem na kër ñoom yaayu Ousmane Sonko, rencontre ko. Daanaka loolu sax moo emporté tey tournée économique bi, mais aussi taxawaayu Waly Diouf Bodian jàpp ne ñenn ñoo bëgg a xëpp si yëf yi suuf. Si jamono jooju itam ñeneen ñi ñoom waa Pastef si boppam ñoo si xëpp suuf, ñàkk a teertu bi, mais aussi bañ a gunge si bi comme ni ko premier ministre waroon naa defee. Ba tax na sax am na ñoo xam ne ñoom dañuy volontaire porter plainte, parce que jàpp nañ ne le premier ministre dafa war a ànd ak le président, muy Bougar Diouf ak parti am muy IPS.
Waa Abdou, xam nga waa Pastef moom, maanaam loolu yàgg nañ koo gis ci ñoom. Li ñu war a xam mooy que c'est vrai, président Bassirou Diomaye Faye, gannaaw Yàlla ñoom ñoo ko porté au pouvoir. Mais tey président Bassirou Diomaye Faye institution la. Institution la, mu neex ñu mu naqari ñu, moom mooy suñu président. Man Ci opposition laa bokk. Mais damay respecter institution au Sénégal, parce que ñun loolu la ñuy jàngal ci politique. Donc amut, maanaam man gisuma lenn loo xam ne war nga ko am divergence politique ak nit ki ba ngay tuutal sa institution. Te ñoom loolu yàgg nañ ko gis ci ñoom. Président Bassirou Diomaye Faye, dégg naa dem na ci yenn lieux yi ba dañ ko su fa doon huer sax, dañ ko doon yuuxu ci yenn bërëb yi. Dégg naa ko ci ñoom. Te loolu amul benn opposant bu fa nekk. Ça veut dire que ñoom seen biir ñoom ñoo koy def. Donc loolu du yoon. Nañ Yàlla fal na ko, nañ ko gunge ba 2029, ñoom ñëpp ñu jëlee leen fi, parce que ñoom ñoo nañu woon Sonko moom mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Donc Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye bu réussir, Ousmane Sonko réussir na, bu échecgee, Ousmane Sonko échec na. Te 2029 ñoom ñaar ñëpp la ñuy buub sànni fële, ñun ñu ñëw jëlaat réew mi. Donc visitu dem visiter ji la maman du premier ministre, donc loolu moom vraiment loolu seen diggante la. Waaw, loolu moom bon, xam naa loolu moom du ci, loolu moom du ci, loolu moom xam naa du politique, parce que je crois pas que ne mën na fa jëlee loo xam ne dana doon njëriñu askan wi. Peut-être bon, seen relation personnelle, seen xarito, seen amitié, loolu mën naa koo nangul, mais pas ci
Itam ndox mu sedd si diggante bi ñagasoon quand même.
Non, ñoom seen diggante moom ñagas na ba pare. Moom seen diggante moom ñagas na ba pare. Waaw, te man li ma leen di ñaanal mooy à ce que ñu gën a rataxal seen diggante, parce que sinon aussi duñ fi def dara. Presque def nañ 2 ans te gis nga maanaam ñoom defaguñ benn pose première pierre.
Lecture boobu nga am muy lu baax xëy na si Sénégalais yu bëri si jamono jooju am na ñuy ñaañ seen féewaloo itam.
Non, man bokkuma Man bokkuma ci ñi ñaan à ce que Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye séparé wu.
Surtout dans l'opposition.
Man bokkuma ci ñi wut loolu.
Jàpp ne ñaar ñëpp la ñu war a buub.
Ñoom ñaar ñëpp lañ ñu fal, lañ fal. Ñoom ñoo ne ñu Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñu fal leen. Donc fal nañ leen ak seen 4000 cadres, mais malheureusement liñ doon xaar ci ñoom defuñ ko. Donc nañ nekk foofu di xuloo di juboo ba 2029, ñu jëlee leen foofu, indi keneen koo xam ne mën naa doxal réew mi. Ñun loolu la ñuy xaar ci ñoom, mais pas ay féewaloo. Dénon, féewaloo moom.
Campagne précoce bi aussi, Aliou, par rapport ak waa APR seen taxawal kii installation seen Oui, bureau exécutif départementaux yi sax laay wax, ba naa bañ installé bureau exécutif national bi.
bureau exécutif.
Mu nekk mbir boo xamante ne nii aussi élection ñëwagul, mais ñoom ñi ngi campagne. Est-ce que loolu aussi waruñ koo teg ci suuf? Ba tax na itam Pastef ñoom it gis nañ leen ñu commencé seen massification, bientôt ñu commencé waat vente des cartes de membres.
Waaw, loolu nag, puisque ñi nekk ci nguur gi ñoom ñoo man di campagne, waxuma laa nag ñi nekk ci opposition bi, parce que barke Dembo Ndiaye gis nañ fi li xewoon ci stade bi. Bus yi jóge nañ fu nekk ci 46 départements yu Sénégal yépp, fu nekk ay bus yi jóge na fa, rien que pour benn mobilisation. Et je crois que loolu opposition moo ko moom. Opposition moom moom mobilisation pour le moment, parce que nekkaguñ ci période électorale. Ñii liñ doon campagne, campagne nañ ba pare, ba sénégalais li ëpp ci sénégalais yi wóolu leen, jox leen réew mi. Donc ñoom tolluwuñ ci période campagne, ci liggéey lañ leen di xaar. Donc si cadre opposition bi nag mooy APR, comme ni nga ko waxee. Et je crois que puisque
APR si yéen sax, parce que récemment yéen a ngi doon def ay mouvement fële Kër Massar.
Waaw, APR comme opposition bi yëpp, c'est normal ñu nit ñu defaraat suñu toogaay, parce que bi ñu perte nguur ba léegi, ñu ngi toog di observer, di xool. Donc l'heure a sonné maintenant, dafa jot ñu nit ñu commencé waat suñu activité, Wane suñu bopp.
wane seen bopp. Comme est-ce que loolu boo leen ko defee itam, comme un parti comme Pastef, mën ngeen leen ko bañal? Parce que ñoom nag ñoom ñoo nekk si nguur gi, waaye faaw ñu.
Waaw, mais Abdou Aziz, Waaw, mais déet, mais moom li mu war a campagne mooy ay résultats.
parce que toog rek yaa fuus. Bilan.
Ay bilan. Maanaam moom instant yi bilan la war a campagne, mais pas ay mobilisation. Nañ bàyyi opposition bi ñu nekk ci li ñu nekk. Ñoom ñu nekk di liggéey, ñoom liggéey lañ leen sant. Ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Nañ liggéey. Donc buñ liggéeyee, jarul sax ñuy campagne.
Buñ demee élection bu jotee, dañuy wane seen bilan, nit ñi ñoom ñooy apprécier, ñu xool ndax ñii danañ leen votel deuxième mandat ou pas. Li ma ñaanut Yàlla te Yàlla bu mu am, te gëm naa ne Sénégalais yi duñ leen may deuxième mandat, parce que vraiment bi ñu toogee ba léegi, jafe-jafe yi bëri na, coono yi bëri na, dem dikki rapide yi, njaganjaay yi, boo ci duggee vraiment nit ñaa ngi jooy, nit ñaa ngi yuuxu fépp. Donc loolu aussi, ñun aussi waa FDR aussi, ñun it ñu ngi ci ay tournée, commencé nañ ay tournée. Waaw, ñu ngi def suñuy assemblée générale. FDR mooy presque li parti yi gën a bëri ci opposition bi yëpp, presque ñu ngi bokk ci FDR bi. Donc ñu ngi tàllal loxo aussi yeneen parti yi nga xam ne rejoindre guñ FDR bi, ñoom it ñu ñëw bokk ci FDR bi, def benn bloc. Li gën a particulier aussi, ñun waa LDR Yeesal aussi, ñun it ñu ngi wàcc suñuy tournée. Waaw, ñu ngi wàcc suñuy tournée, incha Allah, dans les jours à venir ñu ni dinañ commencer suñuy tournée.
Dinañ ñëwaat Sax si FDR boobu ak lo korog ngeen xëpp daanaka si bilan bi suuf FDR.
Non.
Ayca Idi, par rapport ak campagne précoce bi mu nekk mbir boo xamante ni dañ ko constaté depuis un certain moment entre le pouvoir et l'opposition, surtout nag ñu taxaw si pouvoir bi, daanaka coalition Diomaye Président ñoo ko njëkkee.
Waaw, bon, en fait, en tout cas ñoom nekkuñu seen rôle, parce que nguur ku la ko jox dala ko jox pour nga liggéey, mais jox la ko pour ngay campagne. Li nga waroon campagne def nga ko ba nit ñi wóolu la, jox la ko. Man, pour man, heure bii du heure campagne, du heure wax, du heure defante. Heure liggéey la, def ay résultats, teg bilan bu dëgër. Quant à opposition bi nag, c'est seen rôle lañ nekk. Voilà, man jàpp naa ni opposant boo ko doonee, da ngay, voilà, da ngay def say tournée, da ngay def say da ngay defar, da ngay defaraat sa tooguwaay, comme ni ko Aliou waxee léegi. Mooy ñoom actuellement ni xam nañu, comprendre nañu, xam nañu enjeu bi, te actuellement ni mooy heure bu baax bi nga xamante ni ci la ñu war a wane faayu nguur gi, parce que opposition en quelque sorte loolu mooy rôle am. Rôle am mooy lan? Mooy contrecarrer lépp lu nguur gi def, nga contrecarrer ko. Te dañoo am opposition bu nga xamante ni du n'importe quelle opposition, parce que opposition bi dafa pratiquer nguur, xam ko. Donc bépp acte bi ñuy def rek dafay am lu bëri communication bu rëy bu nekk ci ginnaawam. Donc ñoom jàpp naa ne actuellement nii bu opposition bi di campagne, ñoom waruñoo campagne, parce que opposition buy campagne, yow instant boobu da nga war a teg lu concret, lu dëgër, lu factuel, nit ñi teg ci seen bët. Après yow doo soxla wax ak nit ñi. Li ngay soxla rek mooy def naa fi lii ak lii ak lii, xool leen, c'est à vous de voir ba élection ñëwee. Mais opposition bi actuellement nii, ñoom comme que ñii dañoo am faay bëri, faay bëri, faay bëri, faay ba kenn xamatul lu mu doon, ñoom dañuy profité ci moment bi pour mën a dugal seeni affaire, te loolu baaxul ci ñoom nguur gi. Man jàpp naa ne affaire actuellement nii guerre des communications la. Voilà, donc ñoom opposition bi, au moment où que ñu nekk di critiquer, di contrecarrer, di def seen tournée, man de bu doon man maa leen di conseil, li ma leen di wax mooy dem leen ngeen poser ay pierres, li ma leen di wax mooy dem leen ngeen inaugurer, li ma leen di wax mooy dem leen ngeen négocier ak FMI, parce que nag gis nga 2029, Sénégalais yi loolu la ñuy xool de.
Bilan.
Sénégalais yi ñoom lenn rek moo leen intéressé, mooy bas mi lan la fi teg, Sonko mi li mu waxoon anamu. Loolu mooy bilan bi. Donc nag man jàpp naa ne actuellement nii ñoo ngi dugg ci erreur bu rëy rëy rëy, parce que déjà ñoom entre seen biir ñu ngi xiiroo ko ki ŋaayoo, ñu ngi fàtte population bi. Loolu mooy dëgg, parce que tey, comme ni ko sa waay waxee sànq rek, député yi nga xamante ni tey dañuy toog assemblée di fa wax, maa mën naa citer par exemple Cheikh Thioro, mu ne moom lenn rek moo ko intéressé ci nekkam député, mooy naka lay def ba Sonko doon président 2029. Imagine toi ça. Mais loolu man dama ko déggee dama tiit. Damay wax ak benn professeur bu mag, loolu na ne moom ba mu dégg affaire, mais affaire dafa ko dépassé quoi. Mais comment un député élu, yow nga war a xool naka lañ def, naka la ñuy changer nguur gi, naka la ñuy révolutionner lii, naka la ñuy defee lii, naka la ñuy, nga ne noonu yow li la intéressé mooy naka la diw mi di nekkee premier ministre? Xam nga loolu yabaate, nga baal ma, mais mënul weesu foofu noonu. Donc il faut qu'on dépasse genre affaire yii nii. Population sénégalaise ñu ngi dee. Ma profité ci léegi, sama copain papa mu ngi may expliquer benn histoire bi nga xamante ni daf ma touché. Léegi ndeke nit ñi bu ñuy jaay, li ñuy jaay, li ñuy échanger, li ñuy lekk mooy troc. Xam nga autant commerce troc lañ doon wax, maanaam échange. Dama lay jox ceeb, nga jox ma ginaar, ma jox la lii, nga jox ma lii. Mais léegi loolu la nit ñi di def. Daf may expliquer, dafa am benn waay buy jaay daal, dem ba un moment gis benn restaurant, ni borom restaurant: "Man de gëj naa lekk, dama lay jox sama dàll yi, nga mën ma jox palaatu ceeb." Imagine toi ça. Dëkk bi foofu la toll. Donc dëkk bi bu tollee fii, man jàpp naa ni gis nga opposition bi.
Kenn mënu leen wax dara. Parce que mënuñu fi wax wala def fi li nga xamante ni Ousmane Sonko ak nguur ak opposition bi defuñu ko woon fi. Ñoom, man dama jàpp ni dañoo nekk opposition bu responsable, opposition boo nga xamante ni booy bu ñuy wax da ngay kontaan. Dama lay jox exemple docteur Yero Dia. Tey buy expliquer, da ngay xam ne kii vrai opposant la, dafay wax di ay wax di argumenté.
Mais nag Loolu moo xaw a manqué léegi nag. Boo xoolee opposants yi opposé wu yëpp, siège bi rek la ñuy xool.
Waaw, mais loolu xam nga tey par exemple loolu opposant moom sa waay siège bi la. Donc yow lépp loo mën a wax ba toog ci siège bi da nga ko war a def, mais à un moment donné tamit bul fàtte ni li ngay wax impact bu muy am ci société bi. Loolu moo tax léegi ma joxe exemple docteur Yero Dia, parce que tey man jàpp naa ne une opposition digne de ce nom, taxawaay bi mu yor noonu la war a taxawaay. Mooy lan? Taxaw non seulement ngay jàppale nguur ji fi nekk parce que xam nga ni xamul, mais tamit nga leen di joxaale ay solution. Loolu la Cheikh Yérim di def, loolu la ñëpp di def. Donc actuellement nii jàpp naa ni wax dëgg fa neex Yàlla, heure bi nekkul pour heure opposé wu pour ñoom nguur gi. Li leen war daal mooy nañu jël seen problème teg ko fële. Mais tey parce que boo génnee Sonko, nga génnee Jomaay, Sénégal mooy des. Donc ñoom ñaar ñoom ils ont intérêt à ce que ñu lënkaloo, juboo, waxtaan, xool ay solution yi nga xamante ni diggoon nañ ñu ko, ñu teg ko ci table bi, ñu bàyyi opposition bi ñu nekk seen rôle. Man daal noonu laa gisee mbir yi quoi.
Am na solo, merci beaucoup Aliou Sow. Waa FDR barki dem seen leader mi ngi fa woon, daanaka ŋàññ nañ bu baax a baax doxalinu nguur gi si côté bu nekk nag, situation réew mi, politique bi aussi, diggante premier ministre ak Ousmane Sonko. Dëgg-dëgg ndax da ngeen am désespoir bu mag a mag si les tenants du régime wala?
Waaw, désespoir boobu moom du ñun kese ñoo ko am, maanaam sénégalais ñoom ñoo ko am. Ñun li ñuy wax.
Ah mais waa Pastef amuñ ko ah.
Ma ne waa Pastef sax ñoom ñoo la gën a am désespoir, ñoom ñoo gën a rëccu. Maanaam ñi waxagul yëpp, c'est parce que dañu siisu rek, mais xam nañ ne Yëf yi métti na.
yëf yi metti na.
Donc ñun nag waa FDR ci loolu lañ nekk. Li population bi di wax, nit ñi di ko dund, ñun loolu la ñuy ŋàññi, parce que régime bi aussi duñ leen bàyyi ak seen bopp rek, ñu nekk seen i biir di xuloo xuloo yu sew ba fàtte li nga xam ne loolu lañ leen indee woon ci bopp réew mi. Nañ nekk ci soxlaw askan wi, nañ nekk ci mbiru nit ñi, nañ nekk ci dund wi, wàññi dund bi, wàññi. Dégg naa ñu ne wàññi nañ dund, wàññi nañ ceeb, xaw ma, mais ceeb Danañ wàññi, mais ba léegi man ba léegi appliqué guñ ko, parce que li nga doon jëndee kilo ceeb ba tey moom nga koy moom lay jar ba tey.
Dinañ wàññi ceeb. Mais ceeb bi wàññi woon nañ ko.
Appliqué guñ ko. Dégg naa ñu ne wàññi nañ gasoil. Man li ma doon fay paas moom laay fay ba tey, parce que booy wàññi aussi te amul impact ci ñi koy jëfandikoo, loolu tur la rek. Man li ma doon fay ba tey moom laay fay, amul benn receveur wala benn chauffeur boo xam ne jox naa ko li mu ne ma am lii wàññi nañ. Donc amagul impact ci population bi. Donc wàññi bi waxagum wax la noonu rek. Ñun FDR ci loolu la ñu nekk. Ci li ñu nekk mooy jéem leen a delloo, jéem leen a rappeler, maanaam rappeler leen li tax ñu jox leen réew mi, parce que duñu toog rek di leen seetaan vraiment ñuy def lu leen neex. Voilà, loolu moom mooy rôle opposant. Ci loolu lañ nekk.
Seen tëdd bi yàgg na waa FDR, man dama foogoon ne sax.
Non, FDR, xam nga FDR nag Non, xam nga FDR nag, maanaam comme ñun ni ñuy xaar, ku ñu xaar ci gars yi ni ñu doon opposé, da ngay jàpp ne ñun duñu opposant, parce que ñoom ni ñu doon opposé, ñun duñu ko opposé.
Tout va bien wala?
Ñun dañuy toog di xaar, di xool opposition bu responsable, comme sama frère ni mu ko waxee, parce que c'est des têtes, ay cadre lañ, ay responsable. Te ñi nekk FDR, li fi nekk tey ñoom ñoo ko fi def, li fi luñ fi tabax tey ñoom ñoo ko fi tabax. Donc ñooñu am na loo xam ne aussi jomb nañ ko opposé woo, parce que doo defar dëkk ba pare nga ñëw di ñu lay gis ci yu sew, di toj wala di yàq. Loolu moom vraiment ñun dépassé nañ foofu. Danañ leen opposé ci xel, danañ leen opposé ci idée, danañ leen opposé ci ay argument.
Très bien, am na solo. Dossier politico judiciaire yi aussi, ban lecture nga si am gannaaw libération Badara Gadiaga, Tahirou Sarr ak Farba Ngom? Déglu nañ leen la fois passée. Li mujjee sax mooy moom Farba Ngom dafa bañ bracelet électronique bi parce que jàpp na ne dafa war a dem faju ji biti réew, te loolu daf koy Empêché mu mën a génn réew mi.
empêché.
Ban lecture nga si am en tant que citoyen?
Waaw, xam nga kaawu Tahirou Sarr, Farba Ngom, loolu en fait c'est ridicule, c'est un peu ridicule.
Comment?
Parce que Tahirou Sarr, yaa ngi ko doon toppee ay plus de 600 millions, 600 milliards. Ñu dem ba ñu àtte ba pare ne par contre état bi moom moo ko yoreel 125 milliards.
Mais est-ce que loolu aussi du ay rumeur yoo xam ne ça tient pas wala?
Non, en tout cas bon, ci loolu la ñuy dégg de, ci loolu la ñuy wax, parce que état, parce que Tahirou Sarr jàpp nañ ko rek juste rek bëggoon nañu jot Farba. Mais en fait tay fa fa Tahirou Sarr deful dara, Farba lañ bëggoon a jot. Donc gis benn somme buy jóge ci état di dem ci Tahirou Sarr, Tahirou Sarr di ci fay Farba, ne buñ jaaree ci Tahirou Sarr danañ mën a jàpp Farba. Mais nit ñoo xam ne doonuñu ministre, doonuñu DG, doonuñu dara ci état bi. Donc ñooñu nan nga leen di accuser ay yenn mbir yi? Donc CENTIF moom dañ ko war a xoolaat, parce que CENTIF dafa doon benn organe boo xam ne rek vraiment daf lay gis rek, soupçonné la, woolu la, te loolu la ñu war a bàyyi. Maanaam nit ki balaa ñu lay jàpp.
Ay transaction aussi yu xaw a takku, faaw ñu xool it.
Wooy transaction, mais ñu gestu ba pare balaa ñu lay jàpp mandat dépôt. Mais ñu xool ba pare ba xam ne yow transaction yi nga def lii jaarut ci yoon. Donc ñu soog laa woo jàpp la. Mais nga woo nit ki ba pare, tey nga teg ko foofu un an 10 mois, nga teg ko, atte ko ba pare ne ko vraiment defoo dara. Loolu aussi vraiment dañ ko war a xoolaat. Muy mel ni CREI yi bi mu fi nekkee rek, parce que CREI aussi moom ak CENTIF bi c'est la même chose. Karim, le cas de Karim Wade, Karim Wade tëj nañ ko fi Sénégal, mais saa yu ñu demee au niveau international dañuy daan Sénégal, dañuy daan Sénégal, parce que genre organe yooyu amut ci au niveau international. Donc Sénégal rek la nekk pour vraiment xeexe ko say adversaire politique. Vraiment loolu aussi war nañ koo xoolaat, war nañu xoolaat taxawaayu CENTIF ba vraiment ñu bàyyi di ko torturer opposants yi.
Très bien, am na solo. Idi, par rapport ak yow, ban lecture nga si am? Farba Ngom condamné wala boog Farba Ngom sous mandat de dépôt pendant 7 ans, 7 mois, 10 mois sax, après ñu doog koy déglu au fond du dossier, ak Tahirou Sarr aussi, daanaka li ñu leen doon toppe ñoom ñëpp am na si yoo xam ne deñ na, naam jeexagul si wàllum justice. Est-ce que tey jàpp nga ne dossier bi ni mel dinañ dem ba ni Farba Ngom ak Tahirou Sarr ils sont coupables par rapport ak li ñu leen doon toppe?
Waaw, mais xam nga affaire bi li ci doy waar mooy, gis nga Aziz, boo seetloo képp kuñ fi jël mandat de dépôt la, boo demee ci juge bi rek, en général juge bi da lay bàyyi. Xaw ma xam yaa ngi seetlu loolu quoi. Maanaam ñi demoon ñëpp, après bu ñu jàkkaarloog juge bi, juge bi la leen di bàyyi. Des fois procureur bi mooy bañ, mooy def ay appel. Te procureur, maanaam parquet bi la ñuy wax quoi. Ça dañuy gis jour yéen da ngeen di bind parquet bi def na appel. Après loolu moo daloon Badara Gadiaga. Mais da ngay comprendre lan mooy parquet. Parquet bi procureur la, procureur ministre de la justice la, ministre de la justice premier ministre la, premier ministre président la. Donc affaire bi noonu lay jugee ci kaw. Li mu lay wan ne donc ñi ñuy tëj ñii yëpp nekkul justice moo leen tëj, mais c'est ay homme politique ñoo leen jàpp, tëj leen ci kaso bi. Li lay firndeel loolu rek mooy képp ku jàkkaarloog juge bi, juge bi ne la bàyyi naa la, soit ne la dama lay takkaleel balaa lay tur.
Mais bàyyi aussi souvent liberté provisoire lay doon wala.
Waaw, mais quel que soit alpha dañ lay, xam nga, dañ lay bàyyi rek. Xam nga bàyyi bi moom, man moom ëppal solo. Te man dama am impression que ni gars yi ñuy tëj, maanaam tëjuñu leen parce que dañoo def wala leen, mais dañ leen tëj parce que xëy na dañoo tenir woon ay discours yi nga xamante ne arrangé wul woon kilifa gi fi nekk tey, mooy Ousmane Sonko. Parce que boo seetloo tey, képp ku ñu tëjul, Ousmane Sonko dina taxaw ne diw mi jël na fi lii, dañ ko war a tëj, mais buñ ko bàyyi en général doo dégg mu wax ci. Man dama xalaat ni kon moom objectif am mooy lan? Comme que ñam naa kaso bi rek, képp ku fexe woon ba ma ñam ko, moom tamit dina ko ñam. Mais man loolu laa jàpp, parce que boo seetloo keroog assemblée mu ngi taxaw naan noo ñi nekk ci kaso bi di leen kaasal, te alors que boo retourné ci ginnaaw danoon wax diw ak diw dañ leen war a jàpp. Pourquoi dañ leen war a jàpp? Ci sama xalaat dama jàpp ne parce que ñooñu comme que defoon nañ ba mu dugg rek, moom teg fu mu duggaleen, même bu dee 2 jours lañ koy def, moom loolu yoorem nekk ci. Mais li mu ñam daal ñee, il faut ñu ñam ko. Li nekk loo xamante ni c'est pas sérieux. Justice bi instant yi nii, comme ni Abdou Karim Gueye di wax rek, Sénégal ñaar moo ñu fi dese, mooy justice bi ak kilifa diine yi. Donc l'affaire de Farba Ngom dafa nekk affaire bu complexe, affaire bi nga xamante ni wax dëgg fa ne Yàlla kenn mënu ko comprendre. Nit ki nga xamante ni dafa feebar, keroog ba muy ñëw ambulance la ñëw, lu musul am ci histoire politique Sénégal. Nit di dem tribunal, ñu takkal ko ay affaire, muy génn ci ambulance.
Non, mais loolu c'est-à-dire que sur le plan humanitaire Voilà, sur le plan humanitaire, wax dëgg fa neex Yàlla, war nañu xoolaat, parce que lii nii nekkul lu sérieux, nekkul lu nga war a xam dafa war a am si ñun, parce que ñun tey sénégalais, képp ku ñu xam ci yërmande la ñu xam.
C'est inhumain daal pour yow.
Donte nag man, tant que justice tranché wul wax ji, xëy na duñ ci mën a sori, mais daal li ñuy gis fee ñuy gis mooy lan? Nit ki dafa feebar, te ku feebar li ko war mooy dem faju ji. Léegi nag, pour ñëwaat ci Badara Gadiaga, Badara keroog dafa def image bu mu marqué jour bu mu génnee, parce que Badara dafa génn téye livre Mandela ci loxoom, mu nekk communication bu doy waar. Xam nga Badara moom nag, Yàlla dafa garaaw, Yàlla daf ko may don bi nga xamante ne xaw ma nag, macha Allah.
Mandela ay at la tëdd ah.
Waaw, mais xam nga.
Loolu aussi, est-ce que teelul lool ñu comparer ko pour man?
Non, man du ma ko, man Badara du ma ko comparer ak Mandela. Mais jàngat bi ma am ci image boobu mooy dafa am lu mu bëgg a jàngal Sénégalais yi.
Muy?
Muy maanaam homme politique bu mel ni Mandela daj lu mu daj, keneen ku dajoon leneen waroo ci am problème. Man loolu laa ci gis. Maanaam tey Mandela li mu daj yëpp, te lu ci gën a garaaw mooy Mandela ba mu génnee lan la wax? Baale na.
Baale na.
Li ci gën a garaaw, Mandela ba mu dugg xale la woon, ba mu génnee dafa màgget. C'est que benn photo Mandela la ñu yoroon, mooy Mandela mu ngi yor karaw gu ñuul, mais ba mu génnee dañu gis mu màgget. Mais lépp ak loolu taxul mu bàyyi. Li mu bëgg a wax pour man, ci sama xalaat bu gàtt, mooy nit ñi dañoo war a jël référence ci Mandela. Maa ngi gis waa Pastef di sànnee xeer naan non, Badara ba ñu comparé, mais man jàpp naa ne comparé wul, mais jàngale la. Parce que gis nga Aziz, Mandela, wax dëgg fa neex Yàlla, képp kuy africain da nga war a jàng histoire u Mandela. Mandela li mu daj ci Afrique du Sud. Mandela li mu, parce que en général dañuy wax ne rek Mandela 20 ans, 20 ans, 27 ans de prison yi rek la ñuy wax. Mais avant 27 ans yi def na 9 mois de prison. Ba mu génnee defaat 4 mois de prison. Te 4 mois de prison yi, lu ci gën a doy waar, dafa génn prison, jël dem këram, fekk ne jabaram abandonné na ko.
Très bien.
Mu dugg 27 ans de prison, yaayam gaañu ci biir, ci yaayam gaañu, mayuñu ko mu dem, doomam gaañu, mayuñu ko mu deñ. Donc man jàpp naa ne image boobu noonu, image bu sénégalais yi war a bàyyi xel la, image bu sénégalais yi war a am jàngat bu rëy la. Te vraiment tamit di féliciter Badara Gadiaga ci idée boobu noonu mu am. Di soññu nag jeunes yi, surtout waa Pastef, nañu dem ñu gëstu histoire Afrique. Bu ñu gëstu histoire Afrique day dinañ xam ne Ousmane Sonko moo gën a ndaw li mu subir ci li nga xamante ni leaderu africain yi subir nañ ko ci biir Afrique. Donc loolu bu ñu ko xamee rek, defe naa ne duñ ko jël def ko benn mange, maanaam benn yàlla bu ndaw bi nga xamante ni defe naa ni moom lañ ko jàppee.
Merci beaucoup, am na solo. Aliou, par rapport ak situation sénégalais yi gannaaw baisse des hydrocarbures, comme ni nga ko waxee sànq, muy ceeb bi, loolu du jéego bu ñu war a saluer par rapport ak le régime wala?
Waaw, wàññi moom lu ñuy rafetlu la. Wàññi moom, ku ak nu mën a toll rek, même bu dee 2 dërëm nga wàññi sax, am na ñoo xam ne ñooñu dana leen intéressé, dana leen arrangé. Mais wàññi, gis nga kilo ceeb tey bu doon jar 100 francs, te yow mënoo am 10 dërëm, doo ko jënd. Te dëkk bi foofu la toll. Dëkk bi tey, maanaam pour nga am loo dépensé woo sax problème la, parce que dëkk bi ñu ci bëri seen bërëbu liggéeyukaay jëlee nañ leen fa. Yow, ñaata nit la fi régime bi fekk ñu nekkoon ci état bi di liggéey, faruñ ak waa PASTEF, moo tax ñu dàq leen? Ñaata nit ñoo fi nekkoon di jaay, taxaw ci mbedd yi di jaay, les marchands ambulants? Parce que dëkk, c'est vrai, kenn maanaam du cautionner lal ci ko mbedd, mais Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne dëkk bu amul doole la. Ñëpp mënuñoo am place, ñëpp mënuñoo am bërëbu jaayukaay, te da ngay obligé nga jël say bagage di wër di wër ci mbedd yi di wut koo jaay.
Di taaba taaba.
Di taaba taaba. Te taaba taaba yooyu ñuy xeeb, di leen dàq, di leen boole ak ay policiers ak ay gendarme, ñooñu li ñuy jaayi noonu, loolu la ñu yor seen soxna yi, loolu la ñu yor seen papa yi, loolu la ñu yor seen i feyale seen i doom yi ñuy dem école. Donc loolu aussi nañ dawal yërmande tuuti. Nañ dawal yërmande tuuti ci par rapport ak loolu. Wàññi bi, ah, man de wax dëgg Yàlla, maa ngi dégg wàññi nañ, mais man moom gisaguma impact bi, parce que Carburant bi, dégg naa, gis naa agent yi ñi nekk ci station yi ne ñoom jotaguñ ordre pour ñu wàññi. Ñu ci bëri, ñu ci waaw, ñu ci bëri.
Mooy chauffeur seeg.
Mooy chauffeur seeg yooyu, maanaam ñoom nee nañ jotaguñ ordre pour ñu mën a wàññi paas bi. Donc man gisaguma donc lu ñu wàññi. Dégg naa nag wàññi nañ, mais vraiment ñun ñi nga xam ne ci oto yi lañ nekk, ci oto yi la ñu dëkk guddeeg bëccëg, ñun ñooy clients yi, ñun moom yëgaguñ, sentiraguñ wàññite gi.
Très bien, am na solo. Aca Idi, par rapport ak wàññite bi, première daanaka wala bokk beneen acte boo xam ne posé nañ ko gannaaw yi nga xamante ne nii wàññi nañ ko, muy hydrocarbure bi ak wàllum électricité bi aussi, annoncé woon nañ ñu ko boobu ba léegi, ak gaz bi et tout ça.
Non, man moom régime Pastef bi ay ree lañ may def quoi, parce que yow naka nga mënee wàññee te instant yi yaa ngi jël dette boo xamante ni plus de 1200 milliards yi nga xamante ni yaa ngi ko am net même pas 2 ans. Léegi nag nga ne da ngay wàññi. Instant yi bu ñu wàññee, ci ban base lañ koy teg? Maanaam xam nga wàññi naka lay demee? Tey boobu état bu bëggee wàññi dara, dafay am benn subvention bu mu def ci ginnaaw. Par exemple tey bu wàññee électricité, day subventionné waa Sénélec. Mais Sénélec instant yi ay dette ñoo leen di rey, te dette yooyu noonu état bi mënu ko gérer. Yow nga ne da ngay assurer wàññi. Da man jàpp naa ne bu ñu naxante, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, sénégalais yi tamit dofuñu, ay nit lañ. Bon, tey naka ngay gisee dëkk bi nga xamante ni yow tey par exemple dund baa ngi seer? Léegi-léegi maa ngi lay jox exemple yi nga xamante ni day troc la ñuy def, dañuy joxe lii pour mën a lekk. Après yow ngay wax waxu wàññi. Maanaam tey bu fekkoon ne balaa ngaa mën a wàññi, d'abord sa population il faut mu nekk ci état bu stable, mu nekk ci ay conditions yu baax yi nga xamante ni seen activité dina mën a dox. Ci à partir d' activité yooyu nag ngay mën a tirer ay impôts pour mën a subventionner li ngay wàññi. Tey ñaata entreprise ñoo fi tëj? Yéen la presse, ñaata kañ ngeen gëj a jot aide de la presse?
2 ans kay.
Ak yeneen ak yeneen. Léegi nag yow koo xamante ni tey par exemple li nga xamante ni lu légal la dafa war a am, amul, kooku nan lay defee li nga xamante ni moom daf ko yéene askan? Xam nga d'abord avant wàññi doon am, man jàpp naa ni d'abord il faut ñu régler problème bi ak FMI, maanaam problème FMI, ñu waxtaan ak ñoom ba ñu commencé dugal seen xaalis. Léegi nag bu ñu garantir dette boobu noonu, après dinañ mën a dem ci yeneen partenaire ñu bën ñu lebal. Mais instant yi amul benn partenaire bu ñu lebal. Instant yi Senelec bi nga naan dañuy wàññi, instant yi nii ñoom dañoo am ay dette, moo indi dette cachée bi nag, parce que dette bi ay dette parapublique la ñuy wax ne dette cachée la. Loolu ça n'a rien à voir avec état. Loolu moo indi problème dette cachée bii nii. Donc problème yooyu noonu, tant que réglé wuñ ko, man jàpp naa ne wàññi di fi am. Te électricité bii nii ñuy wax ni may, mais instant yi nii période bi kan mooy utiliser électricité? Xam nga état yi tamit ñoom dañoo aay ci communication. Bañ nekkee opposition noonu lañ doon def, dañ doon communiquer di manipuler. Période seddaay bii nii, xam nga ku doon utiliser li ñu doon consommer day wàññi ba 10 % wala 20 %. Donc wàññi boobu noonu, man pour man ay bluff la, ay naxaate la. Nañu bàyyi naxante yi, ñu jéem a régler problème ak subvention yi, ñu jéem a régler problème ak partenaires yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew pour ñu jéem a nax leen, nañ jéem a ñëwaatee. Moo gën daal à chaque fois ñuy manipuler, di dugg suñu xel yi, duñu jéem a jaxase quoi. Loolu daal laa jàpp ne mooy kii bi.
Am na solo. En tout cas merci beaucoup vraiment, am nañ mbégte yéen ñaar ñëpp dalal leen. Bàyyi la nga tàggatoo, Idi. Je rappelle que mouvement Sénégal bi ñu bokk ngay militer.
Waaw, bon Aziz, maa ngi lay remercier rek comme d'habitude. Plaisir bu mag la vraiment ñëw à chaque instant ci sa plateau bi di weccoo xalaat. Di wax ne rek lii mooy Sénégal, maanaam Sénégal tey ci niveau bii la war a toll. Maanaam tey nga am say idée, nga ñëw wax ko ci yar ak teggin. Te tamit defe naa ni tamit rôle bi ngeen di def tamit, loolu la dëkk bi soxla tey. En tant que journaliste, li ngeen war a def mooy jël problème yi nga xamante ni moom la sénégalais yi di dund, teg ko ci penc ñi pour ñi nga xamante ni peut-être amuñu compréhension bi, ñu mën ko faram-fàccee ci wolof, ñu comprendre ko. Donc loolu noonu ñu ngi leen ci rafetlu bu baax, mu nekk liggéey bu am solo. Li ci des nag mooy ñi ñaan rek politiciens yi wala homme politique yi, parce que ñoom duñu bëgg ñu leen di woowee ay politiciens yi. Les hommes politiques nañuy fàtte seen bopp tuuti, di jéem a concentré wu ci li nga xamante ni mooy population bi, parce que lii nii benn mandat la rek boo xamante ni dafay jeex léegi. Bu jeexee, après yow li population bi di dund, bu moytu lu ko raw ngay dund, parce que ñuy ñëw dañuy dal sa kaw, mooy jàpp yi ñuy jàpp. Li ci des nag mooy condition de vie bu duree tamit, boo fi nekkatul, li population bi di daj loolu ngay daj. Donc dafa nekk lu éphémère. Donc nañu dellu suñu xel yi vraiment, ñu bàyyi violence bi, violence verbale beeg physique beeg yëpp, ñu wàcce ko ci suuf. Sénégal vraiment Amaat image bi nga xamante ni moom la yàgg am ci àdduna bi. Maa ngi lay remercier, merci beaucoup.
Am na solo, merci beaucoup également Aliou Sow, coordonnateur des étudiants du parti LDR Yeesal. Jërëjëf.
Waaw Abdou, maa ngi lay féliciter, maa ngi lay jaajëfal, di remercier également mon frère Idi, di remercier waa Public SN yëpp. Suñu tata Aïssatou Diop Fall, ñu ngi koy remercier ci liggéey bu am solo bi ngeen nekk di def. Di remercier également waa LDR Yeesal, ñoom nga xam ne ñoom laa représenté fii. Donc di la jaajëfal, di remercier say mbokki internet.
Jërëjëf, merci beaucoup, am na solo. Merci beaucoup également à la régie, réalisation bi Maam Cheikh. Di jaajëfal aussi ñu doon suivre yëpp ci plateforme bi, la marraine di Marie Jo Kane ainsi que Tata National Maymouna Seck, 365 TV, ñoom Tyler, yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier. Woy leen ak suñuy programme mbokk yi. Kon di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak yeneen i émission. Kon mbokk yi, d'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf.
Nag ndeyu askan wi, kon bu amee lu rax ci askan wi ñëw laal suñu pas-pas, kon ndey war nañoo jóg. Ñuy sant bu baax Imam Sankhare, Cheikh Ousmane ak ñi mu àndal, ndax wax dëgg Yàlla, ki ñu tooñ laal suñu pas-pas, mën na am mënoon nay wax ba déwén, ku déggul làkk bi muy làkk doo ko dégg, ndax ay bambara la doon làkk. Waaye am na ci biir jullit ñi ñoo xam ne la mu dégg dégg nañ ko, fa mu waxe xam nañ ko, seen diine ñor leen ba tax ñu jóg lii am. Kon yal na leen Yàlla fay yiw, moom ak ñi mu àndal yépp. Lii dafa mel ne jullitu Sénégal yépp lañ ko defal, ndax nit mën ngaa laal lu nekk ci moom mu muñal la ba mu des pas-pasam. Ñun jullit ñi amuñu lu dul lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gàtt xel danga naan man rek maa ko bokk, te yonent bi Yàlla daf koo yónni kaafatan linnaas, àdduna bi yépp la Yàlla yónni yonent bi mu nekk seen yonent, ndax moom mooy mujj yonent bi. Kon laa nabiya baada, amul benn yonent boo xam ne dina ñëw ginnaaw yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku dul jullit, ci li mu doon woote muy lislaam jooju, lislaam jooju ci ngay tënku, ndax wa man yabtax gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Kon jullit ñépp ci islaam lañ tënku. Islaam jooju nag nga xam ne dafa yaatu, yaatal ñépp, uuf ñépp, mën a toléré ci yu bari, Bu fekkee ne am na saay-saay boo xam ne ma nga jóge ca àll ba, ñu nag Mali ay dëkkandoo lañu, ndax Sénégal ay Malien rek ñoo fi fees, Mali ay Sénégalais rek ñoo fi nekk. Soo taxawee benn dëkk, yaakaar naa Kidira la, boo fa taxawee da ngay séen làmpu Mali yi. Kon frontière bi lu ndaw la. Loolu nag, doomu Mali bu fekkee ne def na loo xam ne lii lu ñu ne du noonu la, mu ñëw ne dafa làqatu.